6 mois da koo def di fanaan si garage yi ba Yàlla dimbali ko mu am lu mu jëlee ab néeg. Ndax jamono yi combat bi patriote yi waa diaspora bi bëgg nañ ko, dañ ko daan yónnee xaalis. Bi ma koy nettali booba maa ngi moom ñoo tëdd néeg bi mu tëdd booba nu xeeti jamono yële na le avant bi ñu toogee réew mi rek ñàkk na lu mu faye ba nu jénne ko, ñàkk na lu mu faye ba nu jénne ko. Barke alxuraanu karim. Yéen Azoura fi ne addu maanaam ñee gi ngeen ko ñee foog ni yor na lu dul jeex, moom laa bëgg mu denc seen bopp yi ca xam ne Azoura léegi-léegi bu añee du reer, bu reeree du ndékki. Barke Serigne Touba ak waxtu wi. Ba billaay wallaay taalaay nit boo ko fréquenté wul nag mënoo koo xam. Jamono yooyu waa diaspora ñi ngi doon jàppale ñun ñi ne ci terrain bi ñoo koy yónnee xaalis ba lu mu am lu ba mu am lu mu jëlee ab néeg mu dëkk sa. Lan moo ko yóbbee tey? Mooy njariñ lii, njariñ lii ñu fekk ba kenn ku ne bew si commencé di fuuy, commencé di attaqué ñu ko fondement. Dan leen de patriote yi may wax xam nañ seen bopp. Nee naa la yonent bi da daan toog ak sax ak saxaaba yi, léeg-léeg saxaaba yi jàppante ci seen biir, mu ni beneen saxaaba bi ah maytul da ngay alku. Bu ne ko lu tax may alku ca mi saxaaba may saxaaba, mun ko kii daa dem Badar ca yow demoo Badar. Ñi demoon Badar mënatuñoo def lu leen Yàlla toppee, mënatuñoo def bàkkaar ba Yàlla topp leen si. Luñ def noonu la, buñ defee bàkkaar yiw na, lu bàkkaar ba rëy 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 yiw def na ko. Tey nag bu ma ko doon jàpp damay Azoura bu ma ko doon jàppee dama koy jàppe si saxaaba yi dem Badar. Léegi nag ñu ñi xamut comprendre ñooy saxaaba yu ndaw yi nii ñoo jënd di attaquer saxaaba yi demoon Badar. Ndax lan? Dañ leen a xiñaane, dañ leen a xiñaane garaat bi Yàlla def si ñoom can yor ko muy bàkkaar boo man di def suñ boroom yiw la koy def. Am si ñoo xamante ni si patriote yi danoo soxore Azoura fii mu nekk dañ ko koo soxore, foog ni mi ngi si lekk alal ju dul jeex, foog ni Sonko koy jox xaalis, foog ni asu muy la ilaha illallah. Non, nit a foo, mais nit bala nga koo juger da nga koy fréquenter. Man bu ma la xamul xam lijjantiwuma la, du ma dugg si yow, lijjantiwuma la. Am na ñoo xamante ni saa yu ñu xëyee ba jant bi soo defetu Azoura la ñuy wër. Léegi nag waa APR yi buñ ñëwee attaqué Azoura, au lieu que ñi bokkal Pastef taxaw défendre ko, mais déedéet, dañuy ànd ak waa APR contre attaqué Ousmane Azoura. Ndax lan? Moom la Yàlla teg sa kaw. Bëgg nañ ay vie, boo waxee si Azoura da nga ami vie, boo waxee si Azoura àdduna dana la dégg. Azoura fii mu ne da koo liggéey laa la wax. Ñun ñii ñëpp amul ku si procès bi jaral 6 weer nga fanaan àll. Wax ñu wax leen kaay kum ko si jaral amul. Ay sëy tas na si, ay nit dee nan si, lu ne am na si, mais dama ne 6 weer fanaan na ko àll si garage mécanicien yi di tëdd si ay oto yu yàqu. Te bu ko neexoon jamono yooyu noonu mu woo Ousmane dem ba sa Ousmane Sonko ni ko sunu waa kër dañ maa jénne ndax ànd bi may ànd ak yow, mais defu ko, dafa am ngoram ak diineem garde ko, ànd ak Ousmane Sonko di rayante ba jant bi soo. Bu jant bi soo kim ànd ca nag dama leen di wax Sonko lu mu daj Azu daj na ko coona, ndax foo geesoo gis Sonko Azoura ngay gis mu téye drapeau bi si wetam. Bu Sonko ñibbisee day dugg këram sangu ba set tëdd. Azoura garage yi lay wër di fanaan bo jamono yooyu noonu, boole koog mu jënn si kaso bi am loo xam ne dafa des si bopp bi. Azoura li mu daj si Azoura yéen moo tax wallaay asim a waxtu bi ku koy saaga wala nga di ko yàq, billaay wallaay dangaa xamu barke Sëriñ Bamba xamoo. Azoura li muy sooxaale moo bari ba nii may wax ak yow mi ngi ak feebar boo xam ne barke Serigne Touba boo toogut ak moom. Azoura escalier troisième bu ko yéegee bu ñëwee boo tegeen xoolal loxom bi sa loxo boo ko maanaam loo ko daan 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 da ngay dégg xol bi ni muy dóoree nii nii la xol bi da ngay dégg ni muy dóoree. Am na feebar yu métti yu ne si moom yoo xamante ni mi ngi koy sooxaale waxu ko kenn. Ndax lan? Foog nañ ne yu bari buñ ko waxee ñu foog ni bëgg-bëggam la. Azoura ngor lay demee fi ne nii, ngor néew bu dee la, néew bu dee. Barke sëñ Bamba néew bu dee la, nii nga koy gisee nii.
Néew bu dee la. Fu Sonko di dem si moyen ni boppam lay dem, moo ngi nii. Fu Sonko di dem si moyen ni boppam lay dem, topp sax mi ngi nii. Tey def na vidéo boo xamante ni def na ay weer. Waa APR indil leen vidéo bi, dem dagg la leen sa arrangé muy saaga ndey. Te gis nga patriote yi, li ma la wax, Yarga Sy kan moo ko tëj lu kaso? Wax leen, Yarga Sy kan moo ko tëj lu kaso? Patriote yi ñoo ko tëj. Topp waa APR yi, topp waa APR yi, topp waa APR yi ban jàppoo Yarga Sy. Yarga Sy patriote yi ñoo ko tëj lu kaso. Waaw, man mii nii exemple, man temps yële na le génnuma fi def benn émission, mais ñenn si patriote yi nun def attaqué wuñu ma, xooluñu la ma daj ba wax musiba ba ma wax, xooluñu ko de, xooluñu la ma daj ba wax musiba. Xam nga comme voilà, comme ni ma la fii ngeen di xamee nag lépp, man maîtrise gi si man, ragal gi si man, parce que man boo ma tegee fitna, yenn fitna yi boo ma ko tegee ma dem ba sonn man nam. Mais lan ma teg central, buñ ko tegoon Azoura sax du tax Azoura wax. Azoura la ma daj central ban jël ay torche courant di ma ko teg ba ma wax lu ma wër ta wax, boo ko tegoon Azoura du wax, da nga koy rey, jëlal bakkan bi. Daa am loo xam ne suñu borom moo koy def ci nit, mais yow bu fekkee nit nga may nit, li la Yàlla def, li Yàlla def si yow mënu koo def si man. Léegi yow li Yàlla def si yow man moom laa la xiñaane, mais kalaameel Yàlla ne ko lan moo tax li ngeen def si Azoura Fall defoo ko si ñun. Barke Sëñ Tuuba, billaay wallaay taalaay. Émission laa fi def te xoolal waa APR ñoo ka maa wax leen waa APR, bu ngeen xoolee émission bi ma defoon ak Saa Wolof ba yenn patriotes yi doon ma attaqué naan Kairé li mu wax daa ëpp. Jour ba ma Mamadou Seck bàyyee ba sa suba ga la ma wax ci émission gama gouvernement Macky Sall laa ko wax, répété waat ko ci gouvernement Sonko. Booba bi ma koy wax Macky Sall la ngi fi ne, ma jënd daan def live di jaajëfal Mamadou Seck. Booba Macky Sall moo fi ne, demagul ay élection sax jàppagun ko, néew ñu woon si sax ay élection, néew ñu si woon. May expliquer Saa Wolof ni ko centrale dañ lay torturer torturer yoo xamante ni buñ la bëggee chargé PV kenn mënu si dara, parce que man àggoon na noog man foo xam ni futti nañ ma ban ba ma set, jël ay torche courant teg ko samay waay Yàlla ni ma waxal ban ma tegee mais torche courant ma ne ko moo tax ba ma meree ba mer dama ni leen lan la ma daj central, léegi nan ma rucc rof seen baay ba xam man la ma wax seen baay dana wax lu ko raw. Gis nga doomu aadama nit nit képp nga, nit buñ la sisee si miir bi am na yenn yoo xamante ni doo ko man. Léegi nag la ma daj man central ba wax, bu doon Azoura du wax, da koy jaral dee. Suñ boroom mooy bind doomu aadama, kenn ku ne ak nim la mooñe. Kairé ragal la, man je le dire ici, man tapet la, boo ma tegee fitna rek mooy loolu, mais tapet si yenn côté yi, mais sama yaram bu fekkee danga may mbugal loo bëgg ma wax la, ma wax la ko, dinaa la ko wax. Mais yéen yonent bi kii nu mu tuddati, ay waay seet la si yonent bi bi ne ko weddil yonent bi, dañ koo tër paaka, saxaaba yi la bokk, dañ koo tër paaka ne ko weddil Muhammad, mu weddi ca diine. Diine nag laa la wax, diine. Dem si yonent bi ne ko man dan ma doon fitna, mais def naa bàkkaar boo xam ne du ma ko fàtte mukk ba ba may dee. Mun ko bàkkaar ban la? Mu ne ko gars yi dan ma doon fitnaal, teg ma paaka ni ma ma weddi la. Yonent bi ni ko ban la tegee paaka bi noo def? Dama ne gëm ma Muhammad. Yonent bi ni ko loolu doo si am bàkkaar. Ca diine nag laa la wax, diine diine. Waaye léegi man mi nga xam ni damay politique, ñu jàpp ma ba nar maa rey, def ma loo xamante ni buñ ma ko defaatee sama bakkan dana dem. Waaw, du ma jaral ma fen ngir génn si fitna yéen may fitnaal, mais man fen ya ma fen ba génn sa fitna ya, Bu doon Azura fen yooyu moom du ko fen, moom da nga koy rey jël bakkanam, kenn ku ne ak ni la Yàlla mooñ. Mamadou Seck bin jàkkaarloo dama ne ko sam papa daa gaañu, damaa war a dem sa rob ba maay taawam, boo ma tëjee kaso du ma arrangé. Mais mu xool ma yërëm ma ni ma dóoral naa la source 6 mois. Teewul damaa fen. Central bi ma tegee torse courant yi ba ma ni leen xurey seeni financé, mais foofu damaa fen ngir sauver sama bakkan, parce que teg nan ma loo doomu aadama laa, teg nan ma loo xamante ni attanuma ko. Ca ñii yoon wi jël buñ ko teggiwut dana damay dee, mu jaral ma ma fen. Moo tax nee naa Pastef ñaari fen yi ma si fen moo ma gën a metti. Bi ma jàkkaarloo Mamadou Seck ni ko sam papa daa gaañu, ba nii sam papa ngi dund, ba nii may wax ak yow dara amu si. Mamadou Seck mu jaral ko mu bama. Central bi ma tegee ay torche courant ni ma ñan.
Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.